Salaamaaleykum wa rahmatullah. Le ministre de la communication génnee na benn liste muy médias yi nga xam ne tegu nañ ci règlement. 7TV bokku ci ak yeneen, mais 7TV laa cité man, ndax Maïmouna Ndour Faye, yow doo journaliste, yow doo opposant, yemuloo ci sa métier. Sa télé bi da nga ko ubbi lan ngir ne da ngay daaneel gouvernement. Est-ce que xeex bi nga bëgg bi ngay mën nii, xam nga fan lan la lay indil ëllëg? Xamoo ko, amoo yar, amoo ay teggin, nga bëgg a faire face avec Ousmane Sonko wala Diomaye ngir rek daaneel leen, di invité sa télé bi, xaw ma site la, xaw ma télévision, xaw ma téléphone la, di ci invité ay nit ñuy xas président, di fen guddi ak bëccëg, matin, midi, soir, ci ay fen yi nee na ba pare tegoo ci règle, nga ñu tëj sa télé bi, nga bëgg fen di wax. Tu vas rendre compte di nga xam ne Sénégal teg nañ ko ci yoon.
Maïmouna Ndour Faye nag, dimbale ñu nag ngir Yàlla ak yonent bi. Yow noo nga nee nga doo doon agent de communication wu kenn, te ministre de la communication dañ ko fi teg pour mu régulariser li nga xam ne mooy presse bi. Comme que nangu woo bokk ci ñooñu, mais nga toog nga noppi quoi, parce que yow da nga wax ba teg sa bopp saret. 380 organes de presse yu nekk bi Sénégal, 112 dong dong ndekete ñoo ci conforme ci code de la presse bi. Léegi ministre bi nag taxaw tey jëlaat loi yeeg lépp tegaat ko ci yoon, ngeen ne ko noonu du ko teg ci yoon quoi. Mais Sénégal, est-ce que yéen bëgg ngeen mu dem? Yéen bëgg ngeen Sénégal mu dem te yéen du ngeen conforme aux règles, règlement yi nga xam ne moom lañ fi teg? Pourquoi yéen bëggu leen tey instant yi jub, jubal, jubbanti, bëggu leen dara lu baax, bëggu leen dara lu jub? Lu ñu ne dañ koy teg ci yoon, ngeen ne noonu buñ ko teg ci yoon, parce que xam ngeen ne buñ ko tegee ci yoon ñu bari dañuy tëb, ñiy jaay fonde, ñiy jaay laax, ñiy jaay leneen. Da ngeen a yàq li nga xam ne moom moo nekk organe de presse yi, ñoo xam ne duñ ay journalistes yi toog gën a bari wax, ay chroniqueurs yoo xam ne kenn xamul fu ñu jëlee seen chronique yi. Ñaata télé ñoo fi ubbi yoo xam tey sam ci ña fa nekk duñ ay professionnel, duñ ay journaliste de métier, kenn jàngu ci CESTI, kenn jàngu ci dara, kenn defu ci li ñuy wax communication, kenn defu ko ci lu dul ay nit ñoo xam dañoo nekk ay animateur rajo, ñi nekkoon ay animateur fuural, ñu ñëw teg leen, tegal solo leen ay costume, parce que yéen xam ngeen ne bu ngeen jëlee un professionnel di ngeen ko fay benn xaalis bi, mais bëggu leen a fay nit ñi parce que seen alal yi yéenewu leen ko nit ñi. Moo tax tey instant bu ngeen di jël nit, da ngeen di jël koo xam dafa jàng dans le tas, mais koo xam dafa exercer li nga xam ne moom mooy nu ñu ko wax sax, dafa jaar ci école yi, fay xaalisam ba pare exercer métier bi, ñu xam ne carrément kii mën na ko, fay ko benn 500 000, duñ ko def, mais fay benn saalum saalum boo xam ne jógee na ne la bëri wax rek, ñu jël ko rek teg ko ci kanamu nit ñi ne leen kii journaliste da fekk Yàlla xam na ni amul dara ay journaliste. Ngir Yàlla ak yonent, bu ngeen bëggee Sénégal baax, il faut que yëpp ñu teg ko ci yoon. Man gouvernement bi ci lu mu nekk nii d'accord naa ci de, même bu fekkoon ne man tey sam dama cee nekk te teguma ci yoon, dama teg ci yoon. Le ministre de la communication, continuer ci li nga nekk, te yeneen ministères yëpp nii lañ war a def. Santé bi tamit dañ ko war a assainir, au milieu travail dañ ko war a assainir, ñëpp nekk ci même règle bi. Mais pëccëxoo mel na marché luuma, ku jóg ñëw ne am sa xaalis, un businessman ñëw teg xaalisam, jël jënd lépp lu muy jël, ay matériaux yi, tout ça, jëlee nit ci mbedd mi ñoo xam ne ay chaîne YouTube lañ yoroon, ay ñoo xam ne ay chaîne TikTok lañ yor, jël leen teg leen ci télé yi te amuñu diplôme, amuñu dara. Bu leen yëpp waaye ngir Yàlla yonent bi, yéen ñi nga xam ne conformé wu leen, ngeen xam ne kanam mën ngeen ko lijjanti, dem leen defali seen papier, ngeen def seen i formation et tout ça. Bu ngeen ñëwee ngeen mën a joxe des informations justes et vraies. Un journaliste dafa war a am éthique ak déontologie, jàng, jaar ci école yi baax yi, def li nga war a def yëpp, ñëw. Boo ñëwee tey instant yi jokk ci ministère bi tey jàng ci jàmm, mais ñu ne la ñuy defar ñi nga xam ne ñoom lañ jàppoon ñoom ay journaliste lañ, ay nit ñu bëgg Sénégal, ndeke ñoom ñoo bañ Sénégal. Respecté leen nit ñi quoi.
Salaam sama gars yi, sama gars yi. Ministre bi yor wàllum communication tey dafa def publication média yi nga xamante ni ñoom ñooy exercer seen métier légalement, média yi nga xamante ni am nañ droit def journalisme ndax kayit yi ñu yor sartoon teg naag li nguur gi bëgg. Mais gars yi, dafa am benn surprise bu ci am. Maïmouna Ndour Faye, ndeke làmmiñam bu rëy bi, waxam ju bari ji nii, ndeke musul yor kayit bu légal bu koy permettre mu ubbi télé, nekk ab journaliste. Léegi nag woote na conférence de presse, mu ngay victimiser wu, nee na yoo yaay état bi dañ koo singili, dafa am ay télé yoo xamante ni dañ leen a singili. Léegi damay laaj Maïmouna Ndour Faye, yow fan nga toj? Maïmouna Ndour Faye, yow ban influence nga am ci état bi fi nekk?
État bi fi nekk, bërki démb la ko peuple bi jox 130 députés. Nga ne yoo yaay yéen menace ngeen pour état bi fi nekk. Dafa am loo xamante ni dafa yomb. Yor sa média, yaa ngi dégg, amoo benn kayit bu légal, toog fële di chantage état, loo xam ci lu ñaaw bind ko ci état pour mu yëkkati ay moyens di la jox. Mais nag malheureusement, Maïmouna Ndour Faye, yow li nit ñi doon ngun ngunu ci rondali, ndeke looloy dëgg. Ndax ñëpp dañ doon wax Amadou Ba moo nekk sa ginnaaw ak ñenn ci état bi nga leen di waxal. Mais lii da koo confirmer. Télé bu toll ni 7TV, ndeke yow amoo papier yu légal pour nga exercer le métier journalisme. Ba pare nga bëgg koo tënk ci ay victimisation ak dañuy jaay doole ak dañuy def li moom. Maïmouna Ndour Faye, seen télé bu tëjee di nga xam ne Yàlla xam na ne dawul suñu yaram ñun ñii, ndax gisuñu suñu bopp ci 7TV boobu noonu. Génnal ci li nga ne te nga dem wuti kayit yi légal. Jub jubal jubanti bi amul kenn ku mu épargner. Wax ji nag ak victimisation bi jaratu ko, du tax sénégalais yi yërëm la mukk. Demal nga def li état bi bëgg, mooy nga wut ay kayit yu légal, nga exercer sa métier, kenn du la buntu xatal, ndax fii ñoo fi woote dëgg ak rupture. Kon nag victimisation yeeg wax ju bëri jeeg làmbatu bi dafa.
Salaamaaleykum. Lii de mooy li ñaan kaay baax nga ne du fi amee, nekkal en règle nga ne xalaatuma ko di xataraayu. Pourtant lii de ñun Sonko depuis ay at mi ngi ñu koy wax: dem leen bind ji, dem leen wuti ay carte d'identité, dem leen wuti ay électeur. Ñuy xëy di rang di ut rek. Ñenn ñi am nañ, ñenn ñi amaguñ. Gannaaw biñ ci jotee, biñ bindoo ba pare, dem leen jëli carte yi. Doo dégg chaque jour mu koy wax. Loolu lépp mooy nekk leen en règle quoi, armé wu leen. May Prodac ñun la yow kaay teg ko ci code nga ne du fi amee. Jamono yi lu la neex def de moom weesu nañ ko. Instant yi de jub jubal jubbanti. Te yàgg naa dégg ci ba ñuy nekk ndaw ñu naan jubbanti mag nag daa metti, mais nañ bant da nga koy jubbanti ci ba muy tooy, su demee ba wow koŋ soo ko jubbante damm xaj na ci. Mais yow li damm xaj na ci de, ni ma gisee nii dem tey jii may sa yaram tàng na.
Média bi yëngooti nañ. Maïmouna Ndour Faye, Maïmouna Ndour Faye, te nga dem, te ngeen a dem nekk ci règle moo gën wax ju bari ji, moo gën wax ju bari ji de. Gis nga seexu Yàlla yii, ku leen nar a jëlee ci jub jubal jubbanti bii ñu bëgg a teg Sénégal, doo ko fekkee. Système bi dee na de, système bi dee na de ci fànn boo mënti jël nag. Te après ngeen di comprendre. Ba léegi nii dañ leen a yee ci nelaw, ngeen mel ni ku tiit. Mais Yàlla xam ne que la fa amoon jeex na. Dem leen ngeen tegu ci jub jubal jubbanti, moo gën ci yéen.
Salaamaaleykum. Waa ma ne lu xew ci réew mi? Daa am ay groupe de presse yoo xam ne bokkuñu, ñoom bokkuñu. Ñu maa ngi leen gis ñoom ñëpp de, ña ngay yuuxu rek. Waa man baa boole wuñ ma ci, baa boole wuñ ci nga xam ne dañuy fayu, ku saaga ñu fayu. Buñ ma ci boole waaye mën nañ moytoo tëj sama panel bi. Baa bokkuma ci, xoolal leen ma ndax sama tur nekku ca. Tëj nañ leen de, tëj nañ leen ñoom ñëpp, ña ngay xaru. Génn leen, génn leen, manifesté wu, génn leen, génn leen, yuux, taal leen, acca génn leen. Man moom bis boole ma ci boole, man damay woo sama waa tim, dinaa woo ñoom la baay, dinaa woo ñoom Bella. Waaye li ma ci jaaxal, ñoom sama waa tim ñu bëri nekk ñu fii Sénégal may jàppale fii, waaye am naa ñu fi ne dañu ma mën a jàppale. Génn leen, tëj nañ leen de, bokkatu leen de. Man xalaat da ngeen a mën a duul, mën a fen, nekk ci réew mi rek di ruube réew mi rek, ah di fen rek. Ñu jël leen teg leen fi te amu leen ay kayit. Da ngeen di wuti kayit. Nga yéen ñi may déglu nag, ko képp koo xam ne mën na ma jàppale ma wut ay kayit, man di ma protéger sama panel bi, ngeen jàppale ma ci. Yëf yaa ngay kii de, ma ngay ña ngay kii de, ña ngay xaru de. Wax dëgg Yàlla, man moom bis boo leen ma tëjee moom dinaa jóg, moom dinaa jóg yuuxu, manifesté wu, takk bandeau rouge. Voilà, fu ma mën a taal dinaa ko taal. Ma wax leen ko, da ngeen dégg ko. Bu leen ma tëj de, bu leen tëj sama panel bi de, ngir Yàlla jàpp leen ci rek.
Thiès, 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 Maïmouna Ndour Faye, tu sais que vous faisiez un travail illégal, toi-même tu le sais. Yéen da ngeen nekk Sénégal, demul leen yéen. Bu fekkente ne code de la presse man dafa ubbi tey ci ngay liggéey, da nga war a dem, yow yaa war a dem, nga dem enregistré wu, nga nekk en règle, de fay say impôt, def lépp. Defu leen ci dara, ngeen ci deful. Moo tax ngeen langaamu woon jàppale nguur gi. Façon duul yu nekk ngeen dul ko pour nguur gi toog fi. Yéen def ngeen ko. Cela veut dire que yéen li ngeen doon def c'est illégal, baaxul, conforme ak loi bi, du dëgg, du yoon. Léegi bu ñu leen jàppee nekku leen ci dëgg, ñu teg leen ci dëgg, ngeen ubbi seen rajo yi, commencé telli telli, ku dàqa fen sa morom nga ni kii. Yàlla mu ñu tiim xam ni réew mi day changé par force. Bu yeboo ngeen wax ngeen ñàkk yoo xam nga yow sax nekkul ci dëgg, ku la gis nga sax xam nga nekkul ci dëgg. Yéen da ngeen war a arrêté quoi, arrêté leen, dem leen ngeen jub jubal jubanti. Ñun ci loolu lañ ne, nekkuñu seen caaxaan yi ngeen nekk di fay réew mi. Réew mi mënoo fee nekk di bénéficier kaw nii, rawatina yéen presse bi, jox leen seen i télé, jox leen ay micro, ngeen toog di yàq dara doomu aadama yi, di fen, di duul, di dajale rek jëmale bu kenn xamul, ba pare ngeen du ngeen tegu ci dëgg. Gis nga yéen Comme mu leen a bañ a bàyyi ay fen, dem leen tegu ci dëgg ngeen ko ne fen. Loolu ci def na kooku yéen ak suñu borom la quoi, yéen ak doomu aadama yi. Sénégal dafa nekk ci tànku baax, dafa nekk ci tànku jub, dafa nekk ci tànku jubal, jubal, jubante. Gëmal Yàlla mi la sàkk yaak say morom yu mel ni yow. Sénégal di ngeen fekk ci yoon par force, parce que force reste à la loi. Yéen a ko daan wax te loolu moo fi nekk. Ndegam yéen paa yéen a ko mën nag, waxuma laa xale yu ndaw yii. Góorgóorlu leen, Sénégal day avancé tey dem te du yéen a koy téye. Yéen sagaru journaliste yi nga xamante ni ñenn ñi laax de, ñi nga xamante ni dañuy xëy di dul suba ba ngoon jot. Mën naa la ci tudd ci ku mel ni ka nekk seen TV moom, daanaka ña ma cay bàyyi du bari. Yaa ngi dégg li ma lay wax bu baax. Waxal Aline Sow, yaa ngi dégg li ma lay wax baax. Yéen moom ay duulkat ngeen carrément, te xam ngeen ne da ngeen di duul. Loolu dara jar ko si àdduna. Bu dee alal jaru ko, bu dee bëgg a siiw jaru ko, lu mën doon jaru ko. Doomu aadama mën na gëm Yàlla, gëm Yàlla mi ko sax, xam ne ak dundam ay fen bokku ci. Fen day yëngal aras. Sénégal mënut a jag sax ndax yéen seen di lii. Dimbali leen ñu ngir Yàlla yonent bi, ngeen jéem a baax pour Sénégal baax ngir Yàlla yonent bi. Sinon yéenay des bon de, mais Sénégal kenn mënu ko teree jag ci kàttan suñu borom, ndax Yàlla may nañu nit yu baax yu jub yoo xamante ni ah Sénégal leen bëgg. Tey li leen ko woon, élection yi wane na ko, ñaari 54% daa yokk dara wàññeeku si. Dama bëgg yéen bu ngeen gëmoon Yàlla sax di ngeen bàyyi Ousmane Sonko. La ngeen ko waxal ëmb na wasin na te góor du ëmb du wasin, loolu dong ngeen ko waxalul si àdduna. Mais lu dul loolu waxal ngeen ko ci àdduna, da koo tere àgg fi mu jëm. Te bu soxlaa tey jii suba tey lañ ko gën a mën a joxaat. Yéen dem leen ngeen meññ suñu jàmm te ngeen noppalu ji. Ñàkk ngeen fayda trop te ñàkk jom te mën a duul, dégg ngeen.